Mbokku internautes yi nga xamante ne yéenay suivre la R Dakar TV, tey nag ñu ngi fi nga xamante ne rek moom mooy commune bu Guinaw Rails Sud, ci émission politique bi nga xamante ne moom lañ leen di defal chaque quinzaine. Tey nag ñu ñëw seet si premier adjoint au maire, monsieur Pape Diagne. Monsieur Pape Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Comme rek ni ñu ko xamee rek, émission bi rek, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, émission politique, ñu xam ne rek dañu jëgmal li nga xamante ne moom mooy ay élections locales. Monsieur le maire, boo ñu doon ñëwaatal ci seen bilan, lan ngay wax?
Waaw, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan. Maa ngi lay nuyu, yow mi may ma occasion bi, di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp, di nuyu waa Guinaw Rails Sud particulièrement, ñun foofu la ñu nekk. Bon, xam naa nag def bilan moom dina xaw a jafe parce que 19 at di ko tënk ci ay minutes du yomb, mais xaj na rek mën nañu wax ay points saillants yoo xam ne loolu day fés, mais xam naa ne pour tënk at li ñu fi def yépp du mën a nekk ci émission bi. Bi ci njëkk mooy fii nga ñëw tey. Ñun bi ñuy jël mairie bi en 2002, ni ma koy waxee toujours rek, dañu fekkoon mairie yépp ci location. Grâce au président Ablaye Wade, mu am projet pour tabax ay mairie, mais nag mairie bu nekk yaa waroon a joxe suuf, yaa waroon joxe terrain. État bi du la jox terrain, daf lay tabaxal. Ñun bi ñu ñëwee jël mairie bi rek, projet bi dafa desoon lu mat 4 wala 5 weer pour projet bi tëj, parce que ñi fi nekkoon, Yàlla dafa doge woon ñu jéem-jéem, mais mënuñu woon am suuf, parce que Guinaw Rails ni mu tëddee, habitation spontanée la, maanaam dëkk nekkul dëkk bu ñu lotissé bàyyi ay place yoo xam ne wala ay yoon yoo xam ne su ñu amee ay projet dañ ko ciy def. Dañuy dagg rek di jaay. Donc mbedd yi moo waral mbedd yi sew, moo waral mbedd yi jubadi. Donc amuloon benn espace. Ñun bi ñu ñëwee fii nag, ñu xamal ñu ne ci diir bu gàtt, su ngeen amul suuf, projet bi da ngeen koy ñàkk, continuer ci location. Ñu def ay jéego, lijjanti, naxante ba fii nii tey. Ñu ci sant benn waay joo xam ne monsieur Niang la tudd, moom moo ko moomoon ci alalam, jëndoon ko di fi jaay ay oto.
Sur le plan des inondations, lan ngeen ci def?
Bon, inondation yi.
Monsieur le maire nag, ba tey ñu ngi nemmeeku ni bu fekkente ne 18 ans ngeen def ci commune bi, ci municipalité bi, ba tey ñu ngi nemmeeku ni Guinaw Rails foo dugg dafay taa. Loolu ban?
Non, du foo dugg sax, yenn quartier yi la. Parce que Guinaw Rails, li may njëkk a wax rek mooy leeral. Inondation, c'est du domaine de l'assainissement. Assainissement, vous savez mieux que moi que ni du compétence bu ñu transféré. Encore une fois, il faut que nit ñi d'accord.
Mais nag yéen mairie war ngeen ci am benn responsabilité.
Mais responsabilité bi ñu ci am weesuwul ñuy déployer ay moto pompe, déployer flexible, di joxe carburant, di louer ay hydrocureur. Kii di ma woon yi téléphone léegi, hydrocureur la. Boobu jëlal ma ko nga indiqué ko hydrocureur. Donc ñi ngi def ay effort, ñi ngi def aussi ay raccordement ci centrale yi nga xam ne état du Sénégal def na ko. Ñi ngi ci def ay raccordement dans certains quartiers. Soo demee Sotrac, am na quartier yu ñu commencé raccordé. Soo demee Ndoumbelane, am na quartier yu ñu commencé raccordé. Tey soo demee quartier ñoom, quartier Mbagnick Seck, am na yu ñu commencé raccordé. Seulement nag dañ koy def petit à petit parce que c'est coûteux. Li muy jar koom-koom, benn mairie attanu ko. Assainissement amul mairie bu ko mën def. Mais quand même, ñun waa Guinaw Rails Sud, on a compris que ne suñu askan sonn nañ, mbënn mi sonn na leen, ñu ñëw di apporter suñu doole par rapport à nos moyens. Amuñu prétention jëlee fi inondation parce que état du Sénégal sax mënu ko, à plus forte raison commune Guinaw Rails Sud. Mais personne ne peut nier que saa yu tawee, tu vois les gens de la commune se déployer le peu de moyens qu'ils ont pour soulager nos populations. Des na fi nag, mais ba fi may wax ak yow nii, ñi ngi ciy def ay jéego ndànk-ndànk. Xaj na bu yàggee dana mën a dañ. Mais assainissement ak inondation, loolu moom vraiment nekkul loo xamante ni ñun mën nañ ko fi jëlee.
Dañuy def sur le plan sécurité. Gis nañ ni wax ngeen, def ngeen ay déployer ngeen ay moyens yu am solo pour ñu indi fi benn police municipale. Maintenant ba tey dañuy des ni wàllum sécurité dafa des. Ndax booy xool fi nga pont bi nga xamante ne moom moo laal wàllu APIX, guddi gi dafay lëndëm, amul éclairage. Loolu yéen askan wi jooytu na ko jooytu ba sonn. Yéen yan réponse ngeen ci andi?
Waaw, sécurité, police bi sax du police municipale, police d'état la, police nationale la. Su police municipale amatul léegi. Pont yi, ñun amuñu droit def ci lampe parce que ouvrage u APIX la. Même boo xoolee pont bii si problème moo mairie bi amul lampe, parce que ñun bañ leen waxee dañu fi def ay lampe, ñoom dañu ne seen ouvrage bu ko kenn laal, ñoom dañu ci def lampe.
Donc sur le plan de l'éclairage, ñi ngi jéem ñun li ñu mën, mais éclairage nag dafa nekk loo xam ne lu jafe la. Da ngay defar tey, suba mu panne, nga defar tey, suba mu fay. C'est compliqué. Présentement rek wax nañ ma benn tronçon boo xam ne tali karo bi fan yi tàkkul. Suñu techniciens ñi ngi xool nan la ñuy def. Dafa nekk domaine boo xam ne dafa complexe, dafa compliqué. Boo amee surtension mu yàqu, boo amee baisse de tension mu yàqu, maanaam dafa bëri ay aléas. Mais n'empêche, ñun ñu ngi ciy jéem ay jéego. Tey jii, une bonne partie de la commune, boo fa jaaree guddi di nga gis ne leer na. Am na nag côté yu des, mais chaque année, incha Allah, bu ñuy defar, bu yàggee commune bi dina gën a leer, parce que éclairage boobu dafay indi kaaraange, gage de sécurité la, parce que bu la nëmee rek day permettre ñi def ñaawteef ñu mën a làqut, def seen forfait, mën a daw. Donc ñu ngi ciy jéem ay jéego. Pont boobu ngay wax, signalé nañ ñu ko ba bërki démb rek. Am na imam bu ma woo ne ma fii dañ fi agressé jabar soxnaam, ba ma woo waa police wax leen ko, parce que man mii keroog dox naa ba guddi 2 heures du matin, fekk fi police, ñu arrêté ma, contrôlé ma, ma dem ñibbi. Kon donc police a ngi ñëw. Keroog ci laa woowee adjudant bi, ma ne ko: est-ce que du ngeen continuer seen ronde yi ba 6 heures du matin? Parce que entre 4 heures wala 5 heures su ngeen ñibbee, diggante boobu la gars yi def seen i forfait. Donc ñu ngi ciy waxtaan ak ñoom. Ñoom it, ñun duñu seen i patron hiérarchiquement, mais dañu am rapport boo xam ne dañuy waxtaan ak ñoom, di leen jox ay information, ñoom tam ñu ciy sukkandiku def seen i liggéey. Donc daal kaaraange amuñu ko à 100 % parce que amul fenn, mais quand même xam nañ ne def nañ ci ay jéego yu am solo, parce que Guinaw Rail est en train de devenir de plus en plus sûr.
Ñu wax ci élection locale, gox goxaan yi nga xamante ne ñu ngi ko war a amal ci janvier 2022. Est-ce que mën nañu xaar monsieur le maire Pape Diagne daal di porter candidature am?
Waaw, xam nga coow li bari na fi mu toll nii. Wax naa ko Wax naa ko démb rek ne Guinaw Rail bu continuer nii, yaakaar naa quartier bu ne dana am maire, parce que chaque semaine nga gis candidat bu bees.
Ñëpp ñu ngi koy róomal.
Je pense que ñun nag ñi détenir le pouvoir local, yor mairie bi, dégg guñ ñi ñu wax. Am na ñu naan Ablaye Diop dafay yàgg, am na ñu naan diw dafa war a nekk candidat, mais ñun waxuñu. Ñun ba léegi dégguñu ñu. Dégguñu Ablaye Diop ne man je suis candidat à ma propre succession. Dégguñu Pape Diagne ne leen je suis candidat. Ñun on a maintenu un flou, ñoom xamuñu li xew.
Léegi nag ñun ñoo bëgg am exclusivité.
Non, ñun de toute façon, waaw, ñun duñu waxagum suñu stratégie. Mais de toute façon on laissera pas la mairie, duñ ko bàyyi ak kenn.
Monsieur le maire, lan moo tax nag du ngeen bàyyi mairie? 18 ans doyut.
Waaw, parce que du ñun ñoo jox mairie bi suñu bopp. Ñun faluñu suñu bopp, faluñu ñu par décret.
Day bëgg langaamu rek téye.
Non, du langaamu, maanaam dañoo xam nga falu benn yoon mën na nekk njuumte, nit ñi mën nañ juum fal la, nga dem xëccoo, ñoom ñu juum fal la, wala ñu mer fal la benn yoon. Mais falu ñaar yoon, falu ñetti yoon, yow yaa ma gën a xam ne loolu prouesse la. Est-ce que xam nga ne askan bi duñ contribuer ci mairie bi? Est-ce que xam nga ne ñii di wër fii yëpp di wax mairie bi, mairie bi, nag kenn ñëw taxaw ne la man damay fay impôt bii?
Mais ñi teg seen table di jaaykat yi.
100 francs par jour. Loolu moo yore mairie. Table ku ko teg fii 20 ngay fay juuti par bis. 20, weer bi 3000 la. Cantine yi nekk marché 3000 la ñuy fay, cantine bi ci gën a rëy 5000. Ñun suñu xaas ñu ngi koy jëlee ci publicité, ñu ngi koy jëlee ci occupation de la voie publique, ñu ngi koy jëlee ci ñiy tabax, ñu ngi koy jëlee ci fonds de dotation ak fonds de concours. Mais askan bi Guinaw Rail, minimum fiscal la nit ñi waroon mën a fay, fayuñu ko.
Peut dañuy des rek ci li nga xamante ne moom mooy wàllu candidat potentiel yi nga xamante ne am ngeen ko. Ndax yéen amu leen dara lu ngeen xam yéen koy ragal? Parce que ñu ngi gis le jeune Ibou Laye, mu ngi am proximité. Ndiaye Ciss ñu ngi koy gis. Mayel ñu ngi koy gis. Yéen bu ngeen tëddee di ngeen nelaw?
Non, nous on a aucun souci. Franchement, ñooñu ñëpp nga wax ay doomu Guinaw Rail lañ, am nañ sañ-sañ. Yow mii su la neexoon, bu la ko yoon mayee, nga ni damaa bëgg. C'est légitime et c'est normal. On est en politique, wax naa la ne le champ politique est ouvert. Même tey ku bokkul ci parti politique am nga droit dem defi liste indépendant. Ñun ragaluñu kenn. Dañuy sant Yàlla tey bu ñu demee ba Guinaw Rail nit ñi di ko xëccoo, mais en 2002 c'était pas le cas. Ñun bi ñu ñëw ci mairie Guinaw Rail di fekk budget 26 millions, di fekk mairie bi ci location, fekk mairie bi am 6 agents, xaw ma 7 agents. Boobu temps kenn bëggu ko. Samba ne damaa bëgg, ma dem ba bëgg. Dañ ciy sant Yàlla parce que dafa am fu ñu jëlee dëkk bi, am fu ñu ko indi. Des na nag, mais nag mbir mi duñ ko yore di ko sànni. Ku koy jël ci ñun, il va falloir batailler très fort, dem ci askan bi ñu fal la. Su boobaa on sera des citoyens et des administrés, parce que ñun Guinaw Rail lañ dëkk. Ci dem rek laa jël caabi deuxième poste de santé bu Sotrac, inauguré guñ ko. War nañ ubbi le centre d'éveil bii nekk ci wetu esplanade bi ren.
Pour xale yi jànge ci, ñoo ko defar. Maison de délégué de quartier, ñoo ko defar. Li ñu defar bari na. Sur le plan social, ce que la mairie fait ci Tabaski, ci ñi feebar, ci màggal, ci gàmmu, ci tamxarit, ci demande sociale bi, ci étudiants yi war a jàngi à l'étranger, mais loolu mairie bi mënuñu ko lim ci 30 minutes. Nous savons que ne am na lu ñu def, te xam nañ ne am na lu des lu bari, mais def nañ loolu képp, c'est indéniable, personne ne peut l'enlever. Ah, def nañ li ñu mën. Tey, en matière d'infrastructure, amul commune boo xam ne ëppale nga ñu loo réaliser, parce que nous avons l'expérience, nous avons la chance aussi d'être éligible ci ay projets yoo xam ne def nañ fi loo xam ne mi ngi fi ñuy gis.